Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak la xew ca village bu Fass Diakhé, nekk ca commune bu Julanku. Foofu askan wi jamono bi ci njàkkare ak tiis lañ nekk, gannaaw daal buñ fa découvrir ab benn bàmmeel bu nga xamante ni daal ci ab néeg sax lañ ko daal di fekk. Néeg boobu nag nekk nag ab néeg bu nga xamante ni daal benn dawalkatu Jakarta moom moo ci dëkkoon. Li gën a yéem ñëpp daal moom moo di nag mbir mi, li tax itam askan wi seen xel xaw gi tey moo di dafa am benn xale bu jigéen bu nga xamante ni mi ngi doon itam nag jàngee ci CEM bu Saare Moussa, nekk ci commune bu Kolda. Xale bu jigéen moom nag daanaka sax gàtt gàtt at ak nii kenn gisu ko, waaye nag ñëpp xamoon daal digganteem ak ka nga xamante ni moom moo di dawalkatu Jakarta boobee ne moom waa gi sax neen daal ci jamono bi nga xamante ni nag moom xale bu jigéen bi réeroon na, ñu bëri daal ci ay jegeñaalo wi xale bu jigéen daal moom mi lañ daal di itam indexé li jëm ci réerub xale bu jigéen bi, waaye daal moom daal ba tey rek kenn gisu ko woon. Lu ci mënti am daal, bàmmeel boobu daal dañ koy découvrir, waaye sax neen nag moom mi nga xamante ni moom moo di Jakarta man boobee daal nee nag gendarmerie jàpp na ko, yóbbu ko ngir fas yéene ko déglu ci ab l'enquête. Lu ci mënti am daal ñu ngi xaarandi xool ba xam bàmmeel boobu ba xam néew xale bu jigéen bi la am déet. Mbokk yi itam de dañuy daal di àddu li nga xamante ni moom moo daal di xew ci diwaanu Louga ñeel daal ab note de service bu nga xamante ni nag moom mi ci jiite wàllum njàng meek njàngale mi foofee ne ci diwaanu Louga daal moom moo bindoon ab arrêté daal ñeel yenn ci ay xumb xumbaay yu nga xamante ni nag dafay am ci bërëbu jàngalekaay yi ci école yi, maanaam lu ci mel ni ay sabar ak i simb ak ñoomi seen. Loolu lépp daal dañ ko daal di tere fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Louga. Loole itam sax moo nag ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di njiital école nag daal di nag noddantiwaat ca la nga xamante ni moom moo di itam arrêté boobu daal fas yéene tere lépp lu nga xamante ni dafa daal di jëm rek ci ay sabar ak ñoom seen, ngir nag loolee bañ a amati fa nga xamante ni moom moo di ci école yi. Li taxoon sax arrêté boobu nag daal di génn moom moo di daal ca bërëbu jàngalekaay yooyu dañ fa daan gis nag yenn saay ay pecc yu nga xamante ni du ànd ak itam nag xeetu yarin bu nga xamante ni daal loolee lañu bëgg a inculper ña nga xamante ni ñoom ñoo di xale yi jàng ci bërëb yooyu ne. Kon daal ren jii ci itam Fosco yi daal duñu gis benn yoon la nga xamante ni dafa jëm ci mbirum sabar ak ñoom seen, ngir daal itam nag xaw a sax soppi jikko xale yi foofee ne ci diwaanu Louga ak li ko wër. Mbokk yi tamit dañuy daal di itam wax ci liggéey bi nga xamante ni ñoom waa division spéciale bu cybercriminalité daal nañ koy amal, gannaaw nag jàpp bu nga xamante ni nag jàpp nañ ko benn vaste escroquerie bu nga xamante ni daal dañ ko nemmeeku woon ci réseaux sociaux yi, rawatina sax itam nag fu ñu naan TikTok en ligne bu nga xamante ni ñu ngi ko doon amal ci noonu nag daanaka rek lu ëpp 40 ci ay clients yu nga xamante ne dañuy fay seen xaalis nag, waaye duñu gis sax produit bu nga xamante ni moom lañ doon commandé à travers ci direct yooyu ne. Loolu nag moo waral seeni ay borom daal di woon porte plainte ba itam sax ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa division bu cybercriminalité daal di ci dugg. Loolu nag moo waral sax daal ka ñu jàpp ni que nag moom moo nekk ca bopp ak ay ñoom daal ñoom ñëpp jamono bi teg nañ leen loxo ngir ibit ñoom l'enquête ngir xool la nga xamante ni loolee la ngeen daal di toppee. Mbokk itam dañu daal di itam daal di wax ca la nga xamante ni moom moo xewoon foofee ne te diwaanu Ziguinchor, ñeel daal xeex bu nga xamante ni dafa amoon diggante ñii di ay itam chauffeur transporteur yu nga xamante ni daal nag ñoom dañoo itam nag tourné woon ñàkk itam sax déggoo ak itam sax la nga xamante ni nag moom moo di marché boobee di Ourey Thiam Pereira daal di itam nag andi foofu di ay bus yu nga xamante ni dafay def foofu noonu. Loolu nag moo waral sax am na ji ko nga xamante ni nag moom ab transporteur ne nag moom mi dafa doon daal xaw a ñàkk teggin ka nga xamante ni nag moom moo di gouverneur bu Ziguinchor. Loolu nag moo waral sax itam nag moom bi nga xamante ni moo def loolu, nee nañu jàpp nañ ko jamono bi, placé ko en garde à vue, fas yéene ko yóbbu nag ca kanamu procureur de la République. Li ñu ko toppee moom moo di outrage au gouverneur de la région. Dañuy daal di jubali ca la nga xamante ni rek moom moo xew foofee ne ci université Alioune Diop bu Bambey, ñeel daal affrontement yu nga xamante ni moom moo amoon démb ci àllarba ji diggante ndongo ya nga xamante ni ñooy jàngee ca daara ju kawe joojee ne ak itam nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi. Li ko andi nag moo di daal ñoom étudiants yi, gannaaw ba nga xamante ni daal am na ñu leen metti Daal di wàcc sur le terrain nag, baare la nga xamante ni nag moom moo di route nationale bi. Lu ko andi nag moo di daal ni ñuy contesté lii di dund gu cher gi nga xamante nag ñu ngi koy yëg ci seen biir université boobee ne wala daal ñoom nag daanaka rek noonu lañ bëggoon itam nag pour ñu dégg leen, ñu daal di itam nag baare lépp lu nga xamante nag jëm na ci dem bi ak dikk bi foofee ne ci kaw tali bi yoonu Bambey bi. Noonu nag la takk der nag daal di ñëwee itam nag daal di disperser la nga xamante ni moom moo di foule bi, waaye taxul nag benn yoon nag ñoom étudiants yi taxaw temm rek ngir bëgg rek ñu dégg leen ci jafe-jafe yi nga xamante nag jamono bii ñu ngi koy daal di dund. Mbokk yi, itam nag ñu daal di wax itam nag ci beneen situation bi nga xamante ne itam nag jamono bii daal dinay laal kii di directeur commercial bu société bii di Socamous ak itam nag Sosefnap. Moom daal di ki turu Abdoulaye Soumaré Diallo, neen daal dañ ko daal di inculpé ci ab enquête bu nga xamante ne daal am na fi ñeel daal fond force Covid 19. Nee nañ moom nag juge bu deuxième cabinet sax moo ko daal di déglu, waaye itam sax daal nañ koy accordé lii di liberté provisoire gannaaw nag bi mu joxee daal lu toll ci 900 millions yu teg 38. Neen daal mbir mi nag dafa ñeel mbirum ay commande de masque yu nga xamante ne daal ministère du développement industriel moo ko daal di itam nag de sàkku woon ci daal. Nee nañ daal 1 million de francs CFA masque bu nekk. Loolee daal lañ daal di xaatim ci la nga xamante ne nag moom moo di enquête bi. Lu ci mënti am nag, nee moom mii daal nay joxe ab caution bu nga xamante ni moom mooy tax tey jii ñu mën koo bàyyi rek mu delluwaat ci këram di itam bàyyi négandiku. Police nationale ca boobee jamono nag mi ngi amal daal ab liggéey bu amam solo fépp ci biir Sénégal ngir xeex rek la nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum délinquance ak criminalité. Loolu nag moo waral saa daal ci ab benn opération bu nga xamante ni ñu ngi ko doon amal diggante 29 jàpp 30 fan ci weeru avril bi nga xamante ni moom lañ génn, diggante 21 heures jàpp 6 heures du matin. Loolu daal moo waral daal gën gaa gàtt 174 ci ay individu daal nañ leen interpellé. 40 ci ñoom daal ak ñaar neen nag ñoom leen toppee rek moo di daal di mànd ci digg penc bi. Am ci nag 10 nit yi nga xamante ni daal ñoom ñoo ñee ne seen xel dalul. Am ci itam sax ñu nga xamante ne nag ñoom dañ doon yëngatu rek ci mbirum njaayum drogue. Loolee sax moo waral daal nee nag ñu daal di koy itam nag té. Loolu lépp daal nag nekk nag lu nga xamante ni tey jii ñoom ñu di takk deri ñu ngi ciy taxaw temm ngir gën a aar askan wi ci kaaraange, rawatina itam sax ñaawteef yi nga xamante ni daal dinay nekk de plus en plus lu récurrent fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, askan wa dëkk ca Kër Mëgëy nekk ci diwaanu Tivaouane, bu ñu moytuwul nag ñoom ren ji seen tabaski du neex, ndax nag ñoom ni ñu ko doon féetee at bu nekk ren moo di dajale xaalis def ko genre avec, waaye nag avec boobee daal la ñu gisul ren ji, ndax daal ay agresseur ñoo fa ñëw génne seen jaas yi, attaqué leen, yóbbu xaalis bi. Waaye nag sax ka nga xamante ni nag moo la doon plan ba nekk na ab soxna su nga xamante ni mi ngi woon ci biir avec bi, kookee jàpp nañ ko ba sax daal nañ koy placé sous mandat dépôt. Lu ci mënti am nag, ñoom sax jamono bii gisuñu xaalis, gisuñu dara. Li ñu itam tiddet moo di daal tabaski ren bi bu ñu amee bëy sax daal di jënd, wala nag ñoom ñuy talal loxo kilifa yu nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi di def lu baax, dimbal leen ngir sax seeni ay borom kër mën a am xaru tabaski. Mbokk yi, mu noonu li moo nekkoon tey li gën a fës ci seen revue de presse. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, niñ ko waxee ci seen fait divers du jour tey bi, juñu nañ ko ci suñu njeexintal revue de presse sànq, ñeel askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo ci diwaanu Kër Mëgëy. Kër Mëgëy nag mi ngi ci diwaanu Tivaouane. Ay jigéen ak ay góor, maanaam benn dëkk la bu nga xamante ni foofu dañoo boole woon doon benn. At mu nekk rek dañuy amal seen ay kees pour natt tabaski, waaye malheureusement daal ren ji gëmuñu sax ndax ñoom dinañ tabaski, ndax daal kees ba dafa ni mër ni mënten, ndax ay agresseur ñu ñëw daal di ko yóbbu. Waaye ci loolu nag am na soxna su nga xamante ni daal jàpp nañ ko, ndax kooku nee nañ moom moo tayle li nga xamante ni moo di kees gi ba agresseur jël ko. Ni mbir demee ak lu ñuy dund jamono bi, dañ leen di bàyyi ngeen daal di koy teewlu.
Sama xaalis boobu moom laa daan yaakaar chaque année tabaski. Sama morom mu mel ni man, xaalis boobu la daan yaakaar. Ñi toog fi ñëpp xaalis bi lañ doon yaakaar. Kon tey jii su fekkente ne amuñu dara, day metti suñ côté. Ñi ngi tàllal loxo nag ñi nga xam ne ñooy dimbali ay doomu aadama te Yàlla kese tax, tàllal nañ leen loxo, ndax ñii fi toog ñëpp kenn ku ne sa borom kër, wax dëgg Yàlla, ci tabaski bi nga yaakaaroon te kenn xalaatul dara fi ne fooy jëlee xaalis. Adja nag dafa génn, ki nga xam ne moo yor affaire bi dafa génn, mais moom ñëwoon ngeen fi, da ngeen fee ñëwaat. Waaye ñuy wax ni ba ngeen fi ñëwee ba tey gisuñu kenn ku ñu dimbali fii ci Kër Magay ni maa ngi ñëw dimbali Sama mbokki jigéen yi ne fii te ay jàmbaar dëgg fi ne nag.
Mais ci fàttali itam nag, mbir mi ay samba booy ñoo fi ñëwoon. Est-ce que am na kuñ ci jàpp instant bi yom déet?
Ay samba booy ñëw fi ñëwoon, taal seeni moto Jakarta, ñëw ŋàbb seeni jaasi ak seeni pistolet, agressé bu metti lan fi def ba am ñun fi jotoon a gaañ. Ñun fi jotoon a gaañ, seeni jëkkër fañ nañ leen ba wér nañ leen. Li nu man nag, ki ci amboon doom ja dellu na. Li nu man nag mooy dem ci yoon. Dem nañ ci yoon Tiwaawan, dem nañ Cees. Li ci des bàyyi nañ ko ak yoon, mi ngi def liggéeyam. Ku jigéen ki nag moom ma nga ca kaso ba ñu téye.
Ah, kon daa am ko jigéen kuñ ci téye.
Waaw, ku jigéen ki nga xamee ni moom lañ jàppoon fii ci dëkk bi mu jaay ñu, kooku jàpp nañ ko, mi ngi ci kaso bi.
Ci avec bi la bokkoon.
Ci Afrique bii la bokkoon. Ñeneen ñi ci des nag ñun gisuñu leen.
Mais kooku tey jii maam jàpp nañ ko ak itam moom ban anam lañ ko jàppee, ndax itam dafa bokk ci deal bi wala est-ce que loolu lañ bëgg ngay.
Waa, ku jigéen ki nga xamante nii moom la ñu jàpp, ku jigéen ki nga xam ne moom la ñu jàpp fii ci dëkk bi, dañ koo soupçonné ba moo tax ñu jël si ko, parce que ci Afrique bi la bokkoon di sëy ci dëkk bi, muy Penda Fall, muy sëy fii ci dëkk bi. Ñu am ci moom soupçon, moo tax ñu woo ko. Bi ñu ko woo, yoon dafa ko arrêté, yoon arrêté na ko, mi ngi Thiès, mi ngi prison Thiès.
Nan lañ ko jàppee?
Ah, ajuma bi ñu defee affaire bi àllarba, ajuma Yàlla def ñu di ko topp. Bi ñoom Adja demee, ki nga xam moo yor affaire bi, ñoo demoon brigade de recherche bu Thiès. Bi ñu def waxee seen li nga xam ne moo mën a nekk ba pare, ci leen ko waroon a jëssi. Ñu ni ajjuma dafa jot, duñu ko jëssi, mais bu ñu jullee ajjuma dañu koy jëssi. Mais après ci bu noonu lan toogoon jox ay gars yoo xam ne ñu ngi ci tali bi di ko wattu. Bi àjjuma ji jot, ñuy julli àjjuma, ci la doon daw, jël moto otoom di daw, particulier di daw Thiès. Ñi ngi ko jàppe jasab. Xale yu góor yi def seen délégation, taal seen moto topp ko, tombé waa police di ñëw.
Kon daa bëggoon daw.
Ah, da doon daw de.
Ñibbi fan?
Xëy na Thiès da doon dem gi mu dëkk.
Fan la dëkk ci Thiès?
Mais nu koñ ba tuddati sax, Medina Fall.
Kon yéen daal, kon ki jël seen xaalis daal, ki ci bokk moom mën na fa la dëkk.
Ah, moom lañ wax de, parce que maanaam moo nu jaay, moo nu jaay. Yaa ngi dégg, ci avec bi la bokk.
Kon daal moom moo complot ak xale yi jigéen.
Jour avec bi na waree natt fii avec, gisuñu ko, ndax man avec bi jour boobu ñëwuma, dama doon nelaw. Yàlla laay wax, dama dégg yuuxooy rek ma daw génn ne lan moo xew, ñu ne toj nan avec bi.
Mais lan moo tax maanaam gendarmerie jàpp rek daal di koy suspecté? Ndax itam da nga def ay enquête xam ni moom da cee bokk wala ndax?
Waa, ña demoon police, ñi nga xam ne ñoo demoon brigade de recherche bu Thiès, ñooñu ñoo demoon, ñoo xam la nu wax. Man dem ma woon, ñoo xam la nu wax ba tax ñu soupçon ko ba war koo mën a jël si. Waaw, xam nga li ma la wax, loolu mooy wax bi, waaw.
Léegi moom jàpp nañ ko, ndax am ngeen yaakaar ne que yoon na def liggéeyam? Léegi nag yeneen xale yu góor yi ngeen tuddoon seen tur, ñooñu ba tey kenn gisu leen.
Waa, ñi nga xam ni ñoom lañ tuddoon seen tur ba tey kenn jàppagu leen. Ah, déggaguñ ko boog.
Ñooñu dañoo daw wala?
Danoo daw lañ wax, gisaguñ leen de. Ñi ñëwoon fii agressé fii, jàppaguñ ci kenn ba tey moom, déggaguñu ni jàpp nañ ci kenn.
Yéen daal kon tënk daal mooy amu leen yaakaar fenn ci tabaski ren ji.
Déedéet, amuñu yaakaar fenn, xanaa Yàlla ak yonentam bu tedd ba, moom lañ yaakaar de. Ndax maanaam ñun amuñu fenn yaakaar, ñun amuñu fenn yaakaar, ñu ngi toog daal di xaar Yàlla ak yonentam bu tedd ba, waaw.
Ya soxna si, yow itam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay.
Mbir mi ni mu demee ba tey doy na waar, gisu leen itam fenn foo xam te ne daal mën ngeen teg bët ñi defoon jëf ji.
Déedéet, mbir mi daal nii la demee. Ñun toog nañ fii di natt. Man keroog maa ngi jóge Kazu Rajab, jour boobu lañ jóge màggalu Tuubaa, ma añ ba pare, mu tombé ko àllarba, nu ñëw fii. Waa ji bi muy dugg si, ñun ñëpp ñu ngi koy xool. Bi mu ñëwee, mel na moom moo ànd ñëw. Bi muy génn, bi mu sëkkee saako bi ba di ko jël, nu mu tudd, Modou Jinne la xaw ma, moo booy jinne tuddul, booy jinne kii la tudd, Seex Jinne moo nungoo fee tolloog buntu kër ba, moo fa nungoo saako bi.
Cheikh moom fu mu dëkk?
Seex moom mi ngi dëkk Tiwaawan gii. Bi mu jëlee saako bi ba dem, moom xawaa ji dafa dellusiwaat comme ni ñu ko waxee woon rek, jëlaat tibbaat li fi desoon a des. Waaye ñun li ñuy wax nii ba tax nu téye ku jigéen ki, dañ ci am lu leer nañ, ndax ku jigéen ki ay at bokkoon na ci avec bi, waaye booba mi ngi prison, ndax dafa doon sëy ba yàgg mu dem prison, fekk natt bi mi ngi dox.
Kon dañ ko njëkkoon téye.
Dañ koo njëkkoon a téye. Jour bi mu amee doom ba am weer ci lan ko jàpp, mu yóbbaale opéreem. Dem na fa ba am fa doom jëmul 6 at ca kaso ba, mu am fa 6 at. Bi muy ñibbisi dañ koo takkal bracelet. Bracelet boobu dañ ko daan chargé, ñi mawul woon a génn fii. Bracelet bi bi ñu ko tikkee ak bi mu sàccee xaalis bii, weer képp lay tombeel, tom matul weer.
Ci weer képp ci lay toom, ci lay yem. Yaa ngi dégg, moom jour bi muy sàcc xaalis bi booba, kii moo doon ngénte ab goroom, mu ñëw jour boobu moo doon laaj alamaan, toog fee ca pays ba, mu zoom kees gi. Man maa ngi koy gis man bi muy vidéo kees gi, waaye jàpp ma ni dina sàcc sunu kees, ndax am na yoo xamante ni xel du ko xalaat. Bi mu zoomee kees gi ba pare, wuyu na téléphone, xum ma nag kum doon wuyool téléphone.
Ci bis boobu noonu mbir mi.
Ci jour bi maa ngi toog nii ak Yàlla bu ma gisanteeg Seydina Mohamed, mu ni: "Allo, waa baay, maa ngi ci avec bi, su ma paree dinaa la woo." Xum ma nag baay moom kan la. Bi mu génnee itam nee na nu ñun ñii nga xamante ni man bàjj goroom moom lañ ma tuddee, goroom bi jur jëkkëram, man mii lañ ko tuddee. Mu ni ma bu àllar boo ngénteel kii samedi ma caam ngénte sa ngénte samedi la woon. Mu ni ma bu Yàlla tasul yaakaar, balaa maa wax ak yow, yow 1000 laa lay tàllal. Dem ca bitigub Adja Caam bee lef fa lu doon ay vaal, daggal na ko ñun ñii. Ndekete woo lépp ci sunu kees gi la ko yaakaar. Ki àllarba boobu noonu bi muy dem 3 heures, Jakarta bi ko yeb moom, bi mu demee dani damaa am ak ndayale kees, mi ngi woon Carrefour gii fi la tëdd. Bi nu sàccee kees gi, woo nan ko téléphone ni ko: "Aloo, sàcc nan kees gi." Mu ni sama yoon nekkul ci kees gu nu sàcc ak gu nu sàccul. Ñëw tëdd si ci këram. Ñun bi kees gi demee la xel yépp daje ci moom, ndax moom sàcc la. Yaa Danoo xam ne ñun sàcc la.
Noo xamee sàcc la?
Nu yóbbu ko police. Jour boobu nun danoo dem police.
Gendarmerie.
Police lañ njëkk a dem. Ñu ne ñàkkal fayda. Léegi bi ñu ñëwee, nu ñëw këram. Bi nu ñëwee këram, ñu ni këram kenn amul droit dugg fi. Police mu ni attaqué leen ko, bu leen ko attaqué ma ñëw, ñun ñëw ñoom def suñu liggéey. Waaye ñun xam nga danoo ragal ak dëkkandoo rek, ndax ñun ñëpp benn famille lan. Ñu bàyyi noonu. Bi nu demee Thiès ba expliqué, léegi ñoom waa Thiès ñooñu, ñoom ñoo ni garder leen buntu kër bi. Moom bu sàccul woon du daw. 2 heures pile bi ñuy noddu jumaa, mu xam ni tali bi af na, ci la génn jël ay doomam yeb ci oto bi, daa di dugg moom ci oto bi, daa di tëdd ni borom oto bi loo daw doyul. Xanaa kon kooku kon li muy def jubul. Ci la ko jakarta yi toppee, ñu kare ko jasab lan ko jàppe. Muy Penda Fall la tudd. Man goroom man lañ ko tudde.
Dëkk fan?
Dëkk Kër Magey gii, jëkkëram may bàjjanam.
Foofu moom non, bu dee ci diwaanu Kees, fa la dëkk ci Kees?
Madina Fall la dëkk. Kenn amu ci ñaaw njort, danoo xam ne moonu sàcc.
Kon daal Penda Fall dëkk Madina Fall moo def loolu.
Penda Fall mi dëkk ci dëkk bi, nu turoon nu tudde ma man ab goroom, maa jëkkëram ñu bokk benn baay, moonu sàcc.
Maa ngi lay fay.
Yow moom gàtt gàtt xanaa am nga 60 at.
70.
70 at. Yow nan nga duggee ci avec bi ak itam lan moo taxoon nga dugg?
Xam nga lu tax ma dugg ci am? Yoruma boroom kër di ci teg pour bëgg xaram Tabaski ak lu ma suturlaa. Yenn saa yi ma leb ci, bu liyee ma dem fay. Dégg nga, keroog ban koy sàcc, man du ma ñëw évêque, dama yóbbante sunu kër ngi nii, samay jabar càmmañ laay jox ñu évegal ma. Waaye xam nga Penda Fall moo jël xaalis bi. Keroog dañuy ngénte, dañuy natt fii, mu ñëw indi bagage, mu ñëw toog commencé taal téléphone am fii mu war a dugg a sàcc yi, mu di ko def nii. Ma daal ni Dior Thiam, mu ne naa man ko muurul, man kenn du ma jël, man musuma dugg ci téléphone. Man ko man kenn du ma jël, ma daal di def nii. Mu taasu ni man fasu naaru góor laa, sama ndey naaru góor, sama baay naaru góor. Xam nga moom mi ngi yey boppam. Mu daal di foto fee sàccee war a dugg, mu dugg fa. Ñun nag yoruñu dara, di ñaan ku xoo xam ne war na noo mën a dimbali rek.
Kon daal yéen daal ren atum 2025 bi yéen naru leen tabaski loolu.
Man gertal, xam nga lu may jaayam ki ma ji ab si walaa yor laaj, damay taxale rek di teg 440 dërëm. Xam nga ne bu la nit sàccee rey na la. Penda Fall mooy sàcc bi, ku ko bañ mooy sàcc bi. Ak kii xulle, Matar xulle, Matar Ja, Matar Ja la yebal. Keroog ci dëkk bi la yenu di traîner, di diglul, ci dëkk bi la nekk di traîner. Man bëggum jëmm laa, lu may wax day leer. Keroog ba nu ñëw ñoo ngay sangoo fee, ñun man fooguma ko ndax ñoo ngi ataaya. Man nee naa leen bu ngeen ma woon ataaya ya laa koy tuur. Dégg nga, ñu toog fee ñu yuuxoo, ma seen xale yi lasa lasa las, waxuñu sàccee de, dañ doon yuuxoo. Ma wat damay itam yuuxoo aw nii dee ni ku dee la, man ku dee sax laa ko tegan, ma yuuxu aw nee. Waaye gis nga Penda Fall, ñu bañ ko mooy sàcc bi, ñu bëgg ko mooy sàcc bi. Dégg nga.
Ñu ci amul jëkkër.
Amul jëkkër bari na te dañ daan fortaatu. Moom mii toog léegi amu ko, kii amu ko, kee amu ko, ñi ci amul jëkkër ëpp de.
Man sama càmmañ 2000 la daan teg, barki Sëñ Tuubaa. Ñi daan teg, ki ci des di teg 4000, ki ci des di teg 4000. Loolu lu mu doon? Ki ci des di teg 400, man may teg 400. Daanaka du mat 6000 daan na jóge suñu kër. Lépp dem na. Dañ daan fortaatu rek.
Te amu leen ci benn yaakaar.
Jakarta la yore. Ki ci des day koc kocal. Lépp dem na.
Soxna si, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, nga bokk ci avec bi. Nan nga gisee situation bi?
Situation bi xanaa metti rek, ndax depuis ñu waxee affaire bi ba tey, bu ñu dalee ba tey, ñu gisuñu kenn, gisuñu kenn, benn autorité boo xam ne jóge na fii Tivaouane gi pour dimbali ñu. Gisuñu kenn boobu ba tey. Ñun daal li ñu soxla mooy tabaski bi jub si na, te ku nekk xam na ni jaboot jaboot jàmm rek ko war a dal.
Mais gàtt gàtt ñaata million lañ fi yóbboon ci xayma rek?
Fii normalement 20 millions war na ko mat, mat na 20 millions ci xayma bi rek. Waaw, ñun daal li ñu bëggoon mooy ku ñu jàppale, dimbale ñu, comme que ñun Tivaouane gi ñu dëkk mënuñu ñoo dimbali, mënuñu ñoo jàppale. Ñun ñu ngi woo képp koo xamante ni nii Yàlla dimbale na la ci Sénégal gii, nga dimbali ñu ci tabaski bii, ndax lu ko mooy kon dina metti ci njaboot ju bari. Waly Seck ñoo ngi lay woo, Mame Ndiaye Savon, yéen ay nit ñu baax ngeen ñuy def social, ñoo ngi leen di woo. Aziz Ndiaye, ku nekk xam na ni Tivaouane def lu baax rek ko fi teg, te ci lu baax rek lay yëngu, ñoo ngi lay woo yow tamit Aziz Ndiaye. Ak Ablaye Ndiaye Ngalgu, ñoom ñun dañoo yaakaar ne ñoom mooy loolu daal, ñoom ñi nga xam ne moom ñoo nekk Tivaouane, moom nekk ne fi di yore mbirum politique bi, ñooñ moom waxatuñu seen wax, ndax koo jàppalewul ba tabaski des benn weer dootoo ko jàpp.
Ma daan génne maag bu sa caam di dugal, ñoo maay laaj xaalis bi, ñoo daan toog, waaye métti na torop. Gëni daa dañ daan fekk ñuy toj suñu kees, buñ daan toj fii dañuy kontaan, ñu ñuy tëgg ak a fecc. Maire bu ci bokkul sax dinañ ci sàkk jox la sa wàll. Ñu ñëpp kontaan ba bëgg a dee. Buñ paree ci fi ñuy laajee, ku ne ñu jox la sa xaalis, fi la ñuy dagge suñuy otees, génne suñuy otees, dëkk bépp otees, ñu tànt ci mbedd mi bisu tabaski def, ñun ñëpp ñu sañse, ñëpp toog. Waaye ren ji yaakaaruñ ko du am, kenn du oteesu, kenn du xutti say doom, te kenn du amum xarit.
Kenn du am xar.
Déedéet, xanaa ñu jënd ay ginaar, ay ginaar, ndax suñu jëkkër amul doole, ñëpp a ngi ci kër yi toog, jigéen ñi ñoo yor kër yi. Kon nu ñuy def, duñ jënd ay ginaar rek, bu ñu dimbaliwul day ginaar rek la ñuy tabaskee. Billaay loolu rek ñaan ndimbal nag ñëpp.
Mais bi natt bi, maanaam bi li amee ba tey, est-ce que natt bi mu ngi doon continuer wala ngeen ko arrêté?
Natt bi continuer wul, danoo amati lu natte, amatul lu natte, xaalis bépp dem na, nu ñuy nattati, amatul dara lu ñuy natte. Da torox nan kay, nan toog penda kay, toroxal nanu rek, toroxal nanu te da ci moom leb na ci kayam ba daa leb ba doyal, toroxal nu jiyanu xaalis ba yóbbu.
Ñeneen ñi itam ñi bokkoon ak moom gang bi, ñooñu ba tey kenn jàpp leen?
Kenn jàppagu ci kenn. Matar Xulle moom daw na, fii la dëkk ci dëkk bi, daw na. Matar Jax daw na, daw na ba dem, kenn gisu ko. Booy jinneet kenn gisu ko, dem na. Ñu koy woowee Seex booy jinne te Seex la tudd, waaw.
Ñan ngay tàllal loxo instant?
Xanaa nag di ñaan ñëpp, Waly Seck, Ngalgu Njaay, Maam Njaay Savon, Aziz Njaay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaan ndimbal, di leen ñaan ndimbal ñoom ñëpp. Duma woo Jaañ si, ndax ba yëf yi amee ba tey mi ngi dëkk ci dëkk bi te ñëwu fi dimbali ñu. Kon ñooñu laay ñaan ak Ndooy Baan, ñooñu laay ñaan ndimbal, ñu ñëw dimbali ñu rek te Yàlla tax.
Mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo. Lii mooy la nga xamante ni daal moom moo daal di xew ci diwaanu Kër Magay. Man nag su ma amoon sañ-sañ franchement, ndax réew moom dafa nekk réew mu nga xamante ni ndeysaan neexute maanaam waxee, waaye daal bu ñu amoon sañ-sañ daal ci ay bonne volonté yu nga xamante ni daal ñoo nekk ci biir réew mi di may lépp lu ñuy may daal, ñu bàyyi xel dëkk boobu nekk Kër Magay, nekk ci diwaanu Tivaouane, ndax daal bu dee ay xar yu ñuy maye wala sax benn benn, ku ci am ñaari xar andi, ku ci am maanaam pompiteer ak soble andi ba mu mat dara, ñu yóbbu ko fa, mu nekk daal ab ndimbal ci ñoom. Ndax ñoo xamante ni seen ay borom kër dañuy taaba taaba, ñii seen borom kër dañuy dawal jakarta, ñii seen borom kër oto la ñu yor, ñii seen borom kër dañuy jaay jën ak yooyu. Ñoom ñëpp chaque mercredi dañ naan booloo, ñi joxe 10 000, ñi joxe 5000, ñu denc ko ba itam tabaski ñoo ñu toj ko. Bu ko defee kenn du xamal sa morom dara, te ñëpp seen tabaski dina neex. Mais malheureusement nag cette année ci daal mbir mi demeewul noonu. Kon daal mbokk yi, lu ci mënti am tamit, tas yaakaar baaxul, ndax di ngeen xale bu jigéen boobu ñu jàpp plan bi mu lal. Waaye nag li ma jaaxal rek moo di dañ ne Thiès la dëkk, quartier Medina Fall. Man nag xaw ma lan la, waaye daal doy na waar daal. Yàlla baax na, yàlla na Yàlla suturaal leen, yàlla na Yàlla wallu leen, ndax dañu naan Ku yaakaar Yàlla doo torox. Kon nag nañu yaakaar Yàlla rek, xam ni daal peut-être lii situation la bu nga xamante ni à tout moment nit mën na dégg loolu, ndax daal bëriwul, daanaka 10 millions rek la. Waaw, loolu nag moom nee nañu daal ci xayma 10 millions jëm loolu, te xam naa nag loolu moom mënuñu ko amaat, waaye ku leen mën a dimbalee ki dara daal ba ñoom ñu am ko mën a tabaski, ndax gis naa ci ay màgget yoo xamante ni seen ay borom kër dafa génn àdduna. Kon du ñàkk tey jii ku mën a jënd ñetti xar mbaa ñeenti xar jox leen ko, tànn rek ñi nga xamante ni ñoo ko gën a yelloo, ñu dimbali leen ko. Loolu itam yaakaar naa dina baax loolu, incha Allahu taala. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey seen fait divers. Juste nag pour vous rappeler que mën ngeen ñu contacter ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Waaw, yooyu nag nekk nag ay numéro yu nga xamante ne tey jii ku ci aw, incha Allahu taala, mën nga ñu jot itam nag ngir jox ñu seen fait divers wala rek ngir participer rek un peu ci la nga xamante ni daal moom moo daal waa dëkk bii nii, mbokk yi. Juste rek itam nag pour vous rappeler que nag mën ngeen ànd ak ñun ci seenu maanaam élément boobu nga xamante ni nag moom moo di borom boost naturel, waaw, di produit bu nga xamante ni daal yaakaar naa mu ngi tukkal àdduna, ndax daal ñu bëree bëri ñoo ngi koy itam rafet lu baax a baax, ndax ñu ko jël ñëpp franchement 100% retour la ñu am ci lu positif. Neen daal garab bi amul effet secondaire, te itam sax dafay dimbali borom kër yi nga xamante ni ñoom ñoo ko soxla ngir seen néegu say gën a neex, incha Allahu taala. Kon mbokk yi, laata boobu nag nuyu leen bu baax a baax fu waay nekk ci biir réew mi ak ca bitim réew. Nuyu bu baax a baax suñu yaay Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam moom njabootam yépp nag, macha Allah. Papa Alaaj Mamour Mbaye, ziar ko bu baax a baax, moom ak suñu mag yi ak suñu sœur yeeg yépp daal, ñëpp rek jox na leen seen wàccuwaay, macha Allah. Nuyu itam suñu papa Alaaj Cheikh Thiam, ziar ko bu baax a baax, moom itam depuis Italie, jox ko wàccuwaayam bu baax a baax, macha Allah. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax moom itam, di ko ziar moom njabootam yépp rek. Soxna Xadi sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu. Waaye itam nag noonu rek la ñuy nuyoo Alaaj Ibrahima Guèye, sama xarit, sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam, ndax moom sama xarit la ndeysaan, sama soppe la, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Serigne As Diop bu sëñ Moussa Al Amin, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ki nga itam tamit moom mooy Oustaz Medine Diop bu Brésil, ni ma ko waxee rek, moom nag mooy Oustaz diaspora bi, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, macha Allah, ndax moom mi ngi jàngale lu am solo ci diaspora bi. Waaye itam tamit nag yéen ñi nga xamante ni yéen nekk ci diaspora bi itam nag bëgg ñaan, yaakaar naa bu ngeen jokkoo ak moom itam, incha Allahu taala, dina leen dimbali ci lu bëree bëri, ndax moom ko Yàlla baaxal la. Ndax nag nit yenn saay bu waxee rek nga xam, waaye moom borom xol bu lab la, macha Allah. Ñu ngi koy ndokkee lu baax a baax Oustaz Medine Diop, ziar ko bu baax a baax. Noonu itam nag laay nuyoo Xaaj Ibrahima Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Abdourahmane Ndiaye, maa ngi koy ziar, Abdourahmane Diop. Alaaj Abdoulaye Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Xaaj Maodo Aan, sama doom baay, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sama papa Alaaj Maodo Soumaré moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ndokkee lu baax a baax nag, macha Allah. Fu waay nekk rek ñu ngi lay ziar. Amadou Demba Ndiaye, yow itam ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. Sama papa Kevin Messé moom itam maa ngi koy béggee bu baax a baax, macha Allah, di ko baax loolu moom itam. Jaata Claris borom ngalax gu neex bi, maa ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax, macha Allah. Pape Sène sama waa ji, Pape Sène nag ngalax bi xam naa dinaa la ko seetee fan yi, incha Allah rabbi. Yaa ngi Mansour Ndione Ndione Kaana, ziar naa leen bu wér, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Babacar 26 52, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu itam bu baax a baax Moustapha Fall 67 89, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Ibrahima Soumaré, yow itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Jaaritu daat depuis Waalo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Marème Dieng moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, merci beaucoup. Babacar Ndong, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, merci beaucoup. Sama jigéen boobu Aïssatou Sy depuis Lyon, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Cissé Pape, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kii itam tamit Dakar Planète, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yow itam Awa Ndaw borom kër yi, merci beaucoup. Ousmane Diop 41 10, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kii itam tamit SORT, waaw Sor, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, merci beaucoup. Awa Jambang, yow itam maa ngi lay bégge bu baax a baax. Amadou Ndiaye 977, merci beaucoup. Lamine Ndiaye 363, yow itam maa ngi lay bégge bu baax a baax. Maguette Ba Laxaat Diop, sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Ali Thiam, merci beaucoup, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Nuyul ma mbokk yëpp, macha Allah, nuyul ma mbokk yëpp, maa ngi lay bégge bu baax a baax. Burama Gassama, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aminata Dieng depuis Maroc, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Nuyul ma waa Maroc yëpp nag, incha Allahu taala. Xam naa du yàgg dara itam ñu ñëw fa rek, incha Allah. Nuyu itam bu baax a baax, nuyu itam bu baax a baax Souleymane Guissé, sama soppe, sama xarit, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Seydina Omar 32 41, moom itam maa ngi koy nuyu. Seydina Omar, numéro bi waaw joxe naa ko sànq, waa jëraatal 77 618 62 08, waaw 77 618.
62 08 mooy sama numéro. Bu for itam rek ñi ko soxla itam nag bëgg a jaarale foofu seen ay faits divers ak yooyu. Mansour Ndione Ndione Kaana, merci beaucoup. Kër Basine, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Diop, maa ngi lay nuyu. Sama yaay boobu itam tamit Aminata Diop depuis Paris, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam, ak képp koo xamante ni daal mbokk yi suñu loxoy xol tudd na la. Waaw, suñu xol tudd na la, jox nañu itam suñu loxoy xol. Mbokk yi, fu waay nekk rek ci biir réew mi, nuyu nañ leen, jox leen seen wàccuwaay, bég loolu ci yéen. Waaye nag ku ne xam ne nag itam nag tey jii mooy fête du travail, ndokkeel ñëpp nag, képp kenn ci yéen daal ci li ngay liggéey, yàlla na ko Yàlla barkeel. Waaw, ndax métier dafa neex. Li benn mag waxoon, waaw, nee na neen daal métier boo ko amee day fàq gàcce. Waaw kay, métier ku ko am daal, Yàlla mën na la tàggoo gàcce, macha Allah. Kon Yàlla saxal ñu ci métier yi, barkeel ko. Waaw, ndax sama papa dana wax naan bul xeeb sa CFA ngir euro boobu moomul nit nag. Lu waaye am ci sa métier rek na nga ko doyloo, te itam nag lu sa moroom am nga yéene ko ko, xam ni nag moom itam Yàlla fa la ko jaarale pour mu am ko. Kon daal Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, may ñu lu ñu sàmmee suñu ngor. Kon daal tey jii comme que nag mooy 1er mai, fête du travail, maa ngi koy souhaité sama bopp, ndax nag xam ngeen ni ndeysaan bëgg sa métier dafa neex. Yàlla nañu Yàlla bëggloo suñu métier ñu ñëpp, macha Allah. Yàlla teral nit ñëpp ba kenn itam nag bañ a torox, ba ku la gis bañ laa yërëm. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, incha Allahu taala. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour, ànd ko ñun sur Thiès Info. Jaajëfal bu baax a baax nag équipe Thiès Info yëpp nag, ñoom itam di leen souhaiter bonne fête de travail, di leen ziar bu baax a baax ñoom itam, commençant par le directeur bi nga xamante ni moom mbir mi ni la ki sonne, ndax day taxaw ngir mu jaar yoon, son bi baax, dugg en temps réel, def ci yitte. Moom itam ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax, ak képp daal koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun sur Thiès Info, di ànd ak ñun ci liggéey bi, macha Allah. Yal na Yàlla defal leen jàmm. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek. Mbokk yi, li moo nekkoon tey seen fait divers, ànd ko Thierno Aboubacry Anne sur Thiès Info. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm, incha Allah.